Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu kenn ku nekk ci yéen ci turam ak santam, di ko gërëm, di ko sant. Su doon suma sagoo, ma jox kenn ku nekk ci yéen tamit loxo, gërëm ko, sant ko. Ma bëgg tamit mu jàpp ni vidéo bi naan vidéo boo xam ne dama koy yónni ci groupe, wante ni ma bëgg ku koy seetaan jàppee ko mooy na jàpp ni moom laa yónni vidéo bi. Am na ñoo xam ne jot naa wax ak ñoom, am ñoo xam ne jot naa yónnante ñoom message, wante mënuma tontu ñëpp. Moo tax may def vidéo bi, di ci jégalu nag, di leen sant, di gërëm. Li ngeen ma defal, mënuma ko defal suma bopp. Ñaan ci ngeen ma defal, mënuma ko defal suma bopp. Te bii gën ci ñaan mooy ñaan joo xam ne làmmiñ beneen moo koy tudd jëmale ko ci borom bi. Ñaan yooyu la sunu borom di gën a gaaw nangu. Moo taxit sunu borom dégg na seen ñaan, nangu na seen ñaan ba yàggul dara. Xibaar nañ ma ni testé nañ ma encore plusieurs fois, test yëpp négatif. Mën naa génn dem fekki suma njaboot, incha Allah. Kon nag maa def vidéo wax leen tiis ak nattu joo xam ne sunu borom tegoon na ma ko, moo war a defaat vidéo sant leen, gërëm leen, xamal leen ni seen ñaan sunu borom nangu na ko. Maa ngi leen di sant bu baax, suma waa kër, suma njaboot, ñëpp a ngi leen di sant. Maa ngi gërëm kilifa yépp, kilifa diine yoo xam ne ñaanal nañ ma, jàppale nañ ma, muy kilifa diine ak aada, kilifa diine jullit ak chrétien, kilifa aada yi, kilifa politique yi tamit, autorité yëpp, di ci jiital chef de l'état bi, di ko sant, di ko gërëm ci initiative yoo xam ne jël na ko pour que réew mi yëpp nekk benn, ñëpp ànd xeex Covid 19 bi. Di sant tamit autorité politique yëpp yoo xam ne nekk ci opposition, nekk ci nguur ak société civile, ñëpp di leen sant, di leen gërëm bu baax a baax. Mu bëgg nag beral ay nuyoo jëmale ko ci ministre bi, ministre de la santé, ak autorité sanitaire yi ak personnel soignant bi. Wax dëgg Yàlla, ay jàmbaar lañu. Ñu ngi taxaw Sénégalais yi baax a baax a baax, ñu ngi taxaw patients yi bu baax a baax a baax a baax. Ñu jar a jàppale la, ñu jar a soutenir lañu. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm bu baax. Di beral tamit ay nuyoo sumay mbokk Kédougou, di leen sant, di leen gërëm, di leen sant, di leen gërëm. Xam naa ni jaaxle woon nañu lool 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 lool, wante alhamdulilah rabbil alamin, ñaanu réew mi ak seen ñaan, Yàlla nangu na ko. Maa ngi leen di sant, leen gërëm bu baax. Kon nag vidéo sant rek la, vidéo gërëmante rek la. Bëgg nag jeexalee vidéo bi ci suma engagement continuer xeex bi contre le Covid 19, di encourager tamit autorités yi pour ñu gën a mën a anticiper ci crise bi. Crise sanitaire la, dëgg la, wante am na crise économique boo xam ne mi ngi ci ginnaawam. Kooku baax na lool ñu mobiliser wu. Généralement nag yu mel nii ñëppay mobiliser wu di xeex, bañ nag xalaat sortie de crise, te day baax ñu mën a anticiper. Mooy encourager tamit chef de l'État boo xam ne jël na initiative di recevoir nit ñi pour di wax ak ñoom, ñu nekk benn, réew mi nekk benn, mu continuer dialogue boobu pour ñu mën a continuer di waxtaan ci sortie de crise bi. Lu am solo la, ndaxte kat impact bi mën na indi ay loraange yu am yu rëy rëy, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Kon nag di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di baalu àq ñëpp. Wasalaam, alhamdulilah rabbil alamin.